Am loo xam daf ñu dal te dalu ko, muy égoïsme. Jamono ji ñun égoïsme dañu sonal. Tey ku nekk sa bopp rek ngay xalaat. Ana man, man rek, man rek, keneen bokkul. Maa war a am, kii warul am. Maa baax, kii baaxul. Maa war a nekk ca kaw, kenn warul nekk ca kaw. Maa gën, maa gën. Te ki la gën mooy ki gën a ragal Yàlla. Seydina Maam Alassane Lahi nag loolu dalu ko woon, ndax wax jamaamam waxoon, Alquran wax: innamal mu'minuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum la'allakum tarhamun. Loolu dakk dal, ndax jullit ñëpp ay mbokk la, te ay mbokk lan moo si war? Muy booloo doon benn. Seydina Maam Alassane daan na wax, luy firndeel wax jooju mooy da daan wax: lépp lu nar a dal njabootu Baay Laay na ma dal man Seydina Maam Alassane Laay. Bu dee feebar, ñoom nanu wér, man ma feebar. Kon xam nga ni kooku joxoon na importance mbokk. Xamoon na ni mbokk mooy doole, booloo mooy doole, ndax bàyyi na xel ne woon na bu dee am na atif buy ñëw naan dafa am ku war a dem ngir njaboot gi doon benn, man Seydina Maam Alassane pare naa pour joxe sama bakken pour njaboot gi doon benn. Kon kooku ku yéeme la woon, ku ñu mënul natt si mbaax. Kon ñun nan ko roy si loolu, fexe lu ñu yéene suñu moroom, ñu yéene lu ñu yéene suñu bopp, ñu yéene ko suñu moroom. Ndax Olof Njaay daan na wax de, yéene néeg la boroom moo cay fanaan. Kon boo bëggee am lu baax, fexeel yéene nit ñi lu baax.